Xibaaru xaqataay yi balañ bu génnoon fële sa Yoff, askan bi bëggoon ko tong-tongee, police yi nii déelu si dal, askan bi mer ba futt lañ def. Am na kenn ku si wax. Bu ñu fa jógee tàbbi si sedd bi di dugg ak génn, célibataire yu jigéen yi mer ba futt la ñuy def ndax amuñu faat amuñu waxaale, ñoom it daan si ñëw. Bu ñu fa jógee ñi tëjee ko Mor Jonkun Mor la moo gën si laaj ak tontu si vocal yi gars yi di enregistré di ko paasante. Ba loolu yëpp weesoo ñu ñaanal leen te nees kiis ñu faram fàccee ko si xibaar yi ñi nekk Instagram ak TikTok, daw leen YouTube ndax fi ngeen di yem. Waaw wuyu ma, ba ngeen ko fekkee da nga ko fekk mu dee wala?
Mais ñun buñ ko fiy fekk deewagul nag.
Waaw, lu tax mënoo leen ko puus mu duggaat si ndox mi dem ngeen sëfe ko?
Xool nu mu toll, mënuñu kaa sëbe, lii xewal Yàlla la.
Man yow daal ma la déggee bu baax mooy loo lekk ngay wut, yow daal ndawal ngay wut instant yi.
Rek lañ si gis. Policier ñoo ñu war a bàyyi ñu séddoo ko. Dama xamul lan lañ si xalaat nag.
Ah, wàcc day daanu si gën a gaaw. Waaw wuyu ma, yow ñam nga si wala ñamoo si? Ndax dégg naa mu ñu teg seen grillage si lakkantana.
Ñamaguma si, mais am naa si tuuti. Après naa ko toppatoo gàlle.
Nag koy mbaxal wala nag koy dëxin, noo ko ndara toggee?
Xam nga ñu koy toggee, c'est la première fois ma koy gis.
Ah, bu dee yaa ngi koy soog am gis te xamoo nuñ koy toggee, lekk ko est-ce que wóot na nag?
Yàpp yeneen yàpp yi raxas dagg dugal kin togg boole si luñ si def.
Waaw mbokk yi, association mère célibataire, ay célibataire lañ, yëkkati nañ seen kàddu, nañ leen déglu te ñëwaat.
Association mère célibataire, xale yi jongoma féroce, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen laa wax. Nañ rey mbaam xuuxeeg mbaamu sëf yi, ñu jël seen xol yi ñu taf ko suñu jë, ñu xam ne ñun dañoo mer, problème mu kër moo ñu merloo.
Waa d'accord, déglu nañ leen. Waa léegi yéen seen marché bi fan lay am, foo leen di commencé marché bi?
Tey ñëw leen sama buntu kër à partir de 17 heures, réunion bi fii lañ koy defee, ñu jóg marche. Waaw, mbaam xuux bu ñu dajal, mbaam sëf bu ñu dajal, nañ rey, jël xol bi taf ko suñu jë yi, ñu mer, ñu génn. Il est temps ñu wane suñu bopp. Lii lan la?
Waa li nga wax yëpp dëgg la, mais yéen tamit est-ce que yéen a ngi iri? Maanaam nooy dégg ni jigéen buy rëbb du sooy. Waaw, est-ce que yéen a ngi rëbb?
Ah, taal cuuraay ba dee, ah, di lal ay dara, ah, di jékki-jekkal pour góor Yàlla yi mën a gis am fi takk, ñun tamit ñu mën a génn ci rang bi, ku jox xas ñu.
Ah, neexul ba neexul, dëgg rek nga wax. Waaw, ak seddaay bii sax di nag moom mooy loolu. Seddaay bi noonu lañ koy dundee.
Seddaay bu ñëwee ku nekk di ñu xas, même bu fekkente ne yow heure ménage nekkoo ci sax 72 heures sax dañuy xas. Au nom de quoi? Day dagg ci société bi la ñu bokk. Ay sénégalaises lañ comme yéen, dañuy voter, am nañu pièce d'identité, waaw, dañuy fay.
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, Mor Jonkun mi ngi si ligne bi. Waaw Mor, ñiiti enregistré, yow est-ce que nga enregistré?
Man du ma enregistré waate.
Waaw, lu tax doo enregistré?
Yàlla bu ma woon du ma ko enregistré.
Wuyu ma Mor, foofu day sore nag, wàccal benn escalier sax.
Yonent bu ma woon du ma ko enregistré.
Wuyu ma Mor, cëppeelul, waxuma côté boobu, ñooñu du noo sore, ay Yàlla ak yonent moom noo sore, wàccal ci suuf laa wax.
Parce que man, dans la musique bu may exercer, dans mon univers, le hip hop day interdire.
Mor, lu univers wàcc nga moom wax nga musique, mais univers ak yooyu nga technique trop, faram wàcce ko mu gën a yomb si ñun.
Ngay enregistré doomu aadama te yëgaloo ko à son insu, ngay enregistré doomu aadama di def lu ñu naan snitch. Américain yi dañuy rey snitch, rey.
Waay waay Mor, yow jàppale nu, luy sinix, luy sinix?
Maanaam nit wax ak yow te waxoo ko, ngay enregistré di ko yóbbu feneen, buñ la dañuy wër oto, dugg seen oto.
Ah, li kay moo gën, wàcc kay daanu si gën a gaaw, mi ngi leer. Waaw, continuer.
Dem drive by shooting.
Travail lan mbokk yi, nañ ko yëmale fii ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.